Ah, Yàlla baax na.
Yàlla nga yokk.
Man nag dama la doon xool foog ni balaa may ñëw di nga yor
Amiin
Si mbedd
yat ku ne nga jéem ko yemale, mais bi ma ñëwee li ma fekk fi yar ko baa mën a muñ nag.
Ay ruubekat yu mën a fa ne.
Kii war na leen woowee jongo ma poussin. Kii war na leen xool yi.
Yow, ñu biñ commencé ba léegi poussin lan nuyu wooye, moo tax d'accord nañ ul bi daal moo metti woon mami.
Waaw, mais léegi bu ñu amee suñu góor, suñu xarit Thierno mu ñëw
Waa dëgg
Mais Thierno
daal di ñuy
dooleel.
Zone moo dàq sa
daal. Waaw, mais moo dàq parce que moo gën a jumboowee.
Waaw, zone bi moom bokk na sunu bos.
Ñun ñooy magi mooy jumboo, du dëgg?
Ah.
Xam nga ni kon loolu day neex nañu muñal nag, loolu war naa mën a nekk.
Loolu dox na. Léegi loolu buñ ko boolee nag épluché li nga xam moo fi rapport ci réew mi rek, lépp mat paasan.
Voilà, Moom mooy kii 24 carats or, 24 carats, ñun ñooy 18 bi, nañ ko nangu rek ay.
Waaw. Paasan, rapport yi génn na, cer nañoo feelu la ci 45 rapport 2021, 2022, 2023, ba démb ñi demoon ci site bi sax dafa mujj bëggee am na yu ci commencé ruus.
Ah, waaw.
Cour des comptes.
Ah, ma njëkkee ci bi nga xamante ne moo tenir en haleine daanaka réew mi, ñu waxtaane ko du benn du ñaar, ndax su doon ni jëmm na dëgg comme niñ ko nasee woon ca ndorteel ba, li mu waroon créer ci emploi dafa bëri. On parle de 300 000 emplois sur 5 ans su ma juumul, muy Prodac. Mais li ma ci xaw a jaaxal tey sama xel, xaw ma ba xam na tey sa xel ou pas, ba tax mu jur interrogation, mooy nii dañ cee tudd Mame Mbaye Niang, coow lu bëri, ku mel ni Birahim Seck wax ca festin 36 milliards, ku mel ni Mody Niang gën a sori ne ëpp na ko sax 49 milliards.
49 milliards.
Coow li bëri ba mu xañ Ousmane Sonko mu doon candidat ci élection yu ñu génn ak yéen ca wax yëpp. Ñu ñëw, rapport yi génn, ñu wax ci Prodac, tudd gestion ñoom ministre Abdoulaye Diop, wax ci Aminata kii Néné Fatoumata Tall, ba ci Pape Malick Ndour mi ñu gis sax d'ailleurs moom mu indi ci ay tontu, peut-être xëy leen du ñëw.
Néné Fatoumata Tall.
Mais séquence bi nga xamante ni moo aju ci gestion Mame Mbaye Niang, Fouras dallu xëddeen, dafa génn yëgunu ko wala lan moo xew ba 2014 la tàmbale woon projet bi su ma juumul. Léegi séquence 2014 2018, waaw, ano.
Wala dañ koo tooñ.
Ah, danoo wax rapport yi kañ lañu wax 2019 ba 2000.
2021, 2022, 2023.
Waaw, yow waxtaan nañu, ma ne la man bu ma sañoon 2012 sax la ñuy départ di wàcc. Di génn yëpp moo gën a set.
Ay.
Bu ko defee saa yi day gën a leer, day gën a baax, day gën a neex. Man nag lenn rek moo ma si xaw a déranger.
Mooy lan?
Moo di ne ci Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, kaaw Mame Mbaye Niang, rapport am na, rapport amul, moo tax Ousmane Sonko nekkul candidat. Yow gis nga coow.
Ah, tàkkul.
Sa micro mu ne nga taal ko.
Mais yaa ko fayoon bàyyi.
Waaw, tàkkul, waaw
Waaw, waaw, ayca
Laay laay.
waaw.
oui ça
Donc yaa ngi wax Mame Mbaye Niang, ma ne la rapport yi 2012 la ñu war a départ di wàcc di ñëw.
Ouais.
Li ma si déranger, waxuma def naak deful, dama ne rapport am naak amul ci la ñu empêcher quelqu'un, un Sénégalais, mu doon candidat. Loolu laay wax ne c'est au regret. Parce que voilà, vous avez empêché quelqu'un mu nekk candidat parce que da ngeen ne dafa ne rapport am na alors que rapport amul. Finalement ka doon wax rapport amul sax ñëw ne waaw, sama aqulaay taala, rapport am na. Ça veut dire quoi? Léegi nag la chose moo di ne nii nga nangoo ne rapport am na jamono bii, mënoon nga ko nangu rek jamono boobu. C'était plus honnête. Te boo ko nangu woon jamono boobu, nangu ko taxul ne def nga wala defoo. Diggante pré rapport ak rapport dañ naan ah non, on a vérifié, finalement waa ji deful dara, c'est son directeur administratif et financier wala ce sont ses assesseurs ou comptables ñoo def nangam ak nangam. Au moins sax ñu mais problème bi mooy boobu yaa ngi naan rapport amul pour que nga ne yéey yaay da nga bëgg a wax ne kee waxul dëgg pour ñu empêcher que foofu la crime bi nekk. Et ça nii rapport bi mën a nekkee délit ci def nga wala defuloo, noonu la lee nekkee délit ci def nga moo ne fexe nga wax loo xam ne amut ci jamono boobu, ñëwaat tey ne loolu am na finalement. Beneen bi moo di ne Baye Ousmane, soo bëggee dégg dëgg, rapport moom demoon jamono bi bu ñu génnee rapport yi, mais dina am sax ñoo xam ne ñu ngi woon ci xeex bi doon xeex bu baax bokk ci rapport yi, looloo garaaw.
Ah, maître Moussa Diop tuddaguma ko moom d'ailleurs sax ci kanam dana def conférence de presse.
Oui, dama la ne am na ñoo xam ne am na benn jamono ñoom ñu ngi doon xeex bokk ci xeex bi, mais malheureusement dañuy laale ci affaire bi.
Ah.
Gestion moo demee noonu, dafa yaatu. Et quand un état fonctionne di dugal xaalis à gauche à droite, Mami Samb dénk nañ ko projet sàngam, xam na ma ko, ma jël sama téléphone woo ko: "Mami, alors, mais félicitations."
Fi mu ne nii ñi ñu nommé ñëpp, ku nekk ngi woote félicitation nangam nangam. C'est normal boo ko yéenee nit ki au delà, mais am na ko xam dañ naan félicitation parce que dafay soxla Aram woo ko, mami woo ko ne ko waaw, mais yow d'ailleurs sax yow il faut que ñu gisee. Léegi nag foog ñun Sénégal ñu am culture ne bu ñu tàmbalee noo demee dañuy rendre compte. Loolu moo daawul am. Da nga war a rendre compte, yoon baa ngi fi, mais comme dañu nekkoon ci régime yoo xam ni dañuy politique politicienne, bon garaawul, mën nañ dëgg bal bi gérer nga jàll dem.
Teg
Ñaata kilifa nañ ñu baal, neexul dégg nag, waaye nañ ñu baal ak seen i njaboot ñoo fi am loolook loolu te jaarul ci yoon. Parce que rapport waroon na génn, génnul, am ko si dëgg tànkam. Du président Macky Sall rek moo doon dëgg tànk, moom da kaa wax. Am na ñeneen ñu doon ñoo xam dañ ci dañuy gëmm ko. Léegi nag jamono bii nag looloo woon ni même nguur bi fi nekk tey su bëggoon def loolu du ko mën. Du ko mën, c'est fini. Sénégal moo dem ci beneen sens boo xam ni on est obligé maintenant d'être à carreau. Dénk nañ la, faw nga rendre compte. Sa waay looloo war a am. Posons-nous la question.
Oui.
Ñu wax bande filao, wax littoral, war wax corniche. Pape Ousmane, am na kilifa yoo xam boo toogee ak ñoom ñu dugg ñu wóolu la, am fu ngeen toll ñu dugg ci détail bi, da ngay jékki-jékki rek ne ah, nga ne ko mu ne la bu mu jëm kaw de. Maak yooyu waxtaan fii rek bàyyi noonu, mu ne ko ah. Kii daanu wooy pas duuta may.
Duuta may men.
Pas duuta may ne ko kii dañ ko war a duuti, mais na am na fu muy toll. Ndeysaan kenn du ko mën a duuti parce que laale bi la. Moo tax kilifa yu bees yi du yomb ci ñoom de. Fi nu dugg nii dina metti parce que day am ñeneen ñoo xam ni dañuy bokk jege, doo ci mën dara bañ ci laale wala kii yow yëgoo tino.
Oui.
Règle bi tege na, faw nga ut noo def am noo def ak ñoom. Li ci gën nag, li ma jàpp ne moo ci gën mooy buy ma. Day am moment boo xam ne da nga naan man naa gore. Képp koo xam ni da nga bokk ci ñiy liggéey jamono bii, rapport génn jege la, laal la, soit grand, génnal ne man lii kat dama bëgg mu leer, ba tax na damay teggi sama ndomb tànk ndax réew mi foofu la toll te dañu war a avancer. Bu ko defee ñëpp tàccu la. Ñëpp ne ah kii ndaanaan la. Ñu dem seeti xool, bu ñu xoolee ne saay kii dañ ko ci dugal, dañ ko cee taqal, dañ ko cee nangam, nga dellu si pour confirmer la rupture, pour confirmer l'aisance même, ba pare noppal dirigeant yu bees yi. Mu gën a yomb si ñoom. Parce que mbiru rapport la doy waar. Ñi laale dañoo bari de. Man am na bu ma doon kii sax dama ko mujj ba. Doon liir dama ko ba.
Ndax la?
At dafa sori fa mu toll la. Ngay ko xool ba mu yàgg nga ne non, nga xaw ah voilà, nga xaw a découragé
Changer regard bi nga am
Pilotage à vue.
quoi, nga ne ah non, nga ne ah non, malheureusement nattu quoi, nga ne non. Moo tax faw kilifa heureusement ci yaakaar bi ma am. On a des dirigeants yu wone xar kanam buy mën a joxe yaakaar ci sens boobu. Qu'ils ne vont protéger personne. Te réew mi foofu la toll. Nit ñaa ngee dee parce que amul lu ñu fajoo, nit ñaa ngee dee parce que amul lu ñu lekk, amul lu ñu naan, nit ñaa ngee so ndax lan ay ressources yu waroon dem ci ñoom am ñu ko dévier. Te ñooñu ko dévier nekk ci dëkk bi. Gis naa ñi ñu wàcce, am na ku ñu wàcce, ma gis ay waa këram di kaas, ma ne waa lii lan la, dañ laa dénkoon, dénkatul la, du moomeel. Affaire yi dafa changé. Moo tax rapport yi dana génn nag, dana cool de. Yow yaa ngi wax 45. Man 73 dossiers lañ ma wax. 73 dossiers bu génnee fii fu mu jëm. Te fa mu génn. Parce que réew mi la léegi nag day tax ñu bees ñi ak keneen ak keneen ak ka ci laale ka ci laalewul. Da nga ne yee ma dénkee sa am na ñoo xam dañu naan man laaluma. Am na benn kenn ku ma si woowoon keroog na téléphone la ma woo naan ma man PCA laa woon de. Président conseil d'administration laa woon, laale wu ma, jege wu ma. Te pourtant président Macky Sall bi am na koo xam ni PCA la woon ca jamono 2012, dafa falu mois de mars. 30 juin mu jàpp ko. Jaay ko doole, yóbbu ko ca prison ba ne bu leen ko may dara.
ARTP.
Du ARTP. Du duma ko tudd fii. Lu doy waar la. Te faw ñu bañ cee juum. PCA nag normalement du laal xaalis. Léegi nag coow li mooy xaalis moom te rapport yi li ci yéeme, xam nga ñii di liggéey ci Cour des comptes kii de haut magistrat dañoo aay. Ku nu bëgg a jàpp jàpp la.
Moo tax Yàlla ñu Yàlla suturaal. Ñun moom Yàlla def na ñun laaloon xaalis, ñun ay kii lañu, ay journalistes yu ndaw yoo xam ne dañuy wax rek.
Bu liste ba génnee mën nañoo mbetteel mën na am.
Ñun rapport moom
Marché.
Mën na am mbetteel.
Benn marché. Te xam nga lu garaaw ci rapport yi?
Ci terrain.
Xam nga aram lu garaaw ci rapport yi?
Yoroo ci yow.
Yor lan?
Ak ñi nga bëree dugg dugg génn.
Yoruma dara, wuy ma.